Jërëjëf mbokk yi, alhamdulilah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi gërëm suñuy waajur ak di gërëm Serigne Babacar Sy moo nga xam ne mooy suñu wasila. Soxna suñu jàkkaarloo mi ngi gërëm Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, bokk ci waa kër Mame Baye Niass, wax dëgg Yàlla. Et alors tey gis ngeen sax li mu ñëwee tey mooy couleur blanc. Blanc nag moom mooy jàmm, waaye nag wax dëgg Yàlla am na li tax tey ñu ñëw ko, parce que dañ naan cas urgent. Suñu ne urgent moom mooy wax dëgg Yàlla réew mi yëngu na fan yi. Kenn koo xam ne te ni si doomu réew mi la, suñu rakk la, suñu jarbaat la, suñu doom la, mu bokk fii ci Sénégal, ñu naan ko Idrissa Gana Gueye, bokk ci équipe nationale bu Sénégal, di fa football, nekk ci réew bi ñu naan Paris, France. Alors Yàlla dogal na nag ci loolu bokkoon na ci li nga xamante ne si moom mooy ci wàllu contrat, ndax tey bu la Yàlla jaglelee fii mu jaar jàmbaar, jàmbaar bokk nañ ci ñi ko jaay pour mu dem, jaar na Angleterre, jugee Angleterre dem fi nga xam ne moom mooy Paris. Waaye wax dëgg Yàlla lii ñu lim bokk na ci li tax mu demoon signé ji contrat. Alors mais nag leneen li ci laxasu bokk na li tax tey ñu invité ki nga xam ne moom mooy Soxna Ndeye Diatta, di ko xam ni day yëngu ci wàllu xam-xam, waaye nag bu dara nekkee ci réew mi da ciy àddu, da ciy wax. Mooy Idrissa Gana Gueye, fan yi ñu ngi wax ci wàllu coowal li nga xam ne moom mooy couleur góor jigéen ñi nga xamante ne si peut-être maillot boobee rejeté woon na ko ci match contre Montpellier, solu ko, mu jur coow. Est-ce que loolu moom moo taxoon mu dem signé ko contrat? Donc moom dafa am fu mu bokk. Soxna Ndeye dina ci àddu. Beneen bu gàtt bu ñu ciy wax rek moom mooy Ballon d'Or bi le 28, mooy semaine bii di ñëw incha Allah. Real Madrid moom mooy Liverpool, le retour lay doon, parce que aller bi moment bi ñu final la woon 2018, Real da ko dooroon 3-1. Bii ba sax 1 boobu noonu Sadio Mané moo ko dugaloon. Tey bokkaat na ci histoire, ñuy jongante di jongante waat ba Yàlla defal ñu dajewaat final. Alors mais coow li moom mooy coowal Ballon d'Or bi entre Benzema ak Sadio Mané. Est-ce que ay pexe dina ci lalu? Li ci des nag ci wàllu xam-xam bi la, parce que nag wax dëgg Yàlla day baaxee à chaque fois lan la nga mën a dimbalee jaami Yàlla seeni problème.
Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man Soxna Ndeye may dellusiwaat rek di leen nuyu, di leen sant, di leen sargal, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi ak kilifa aada yi, di nuyu waa biir réew ak waa bitim réew. Di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Sénégal Yàlla wàcce fi jàmm ak naataange ci nawet bi di ñëw. Yàlla bu ci kenn loru ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama yaay, ñaanal sama baay fee mu tëdd gënal ko foofu fi mu jóge ci barke Seydina Muhammad ak mboolem ñu mu fa fekk. Nuyu naa leen.
Jërëjëf.
Jaar leen yéen waa Allô Sénégal.
D'accord.
Di leen wax ni kontaan naa ci seet si bi ngeen ma seet si.
Jërëjëf, duñ ci jug parce que résultat yi bokk na ci li tax ñuy faral di ñëw ci moom di waxtaan ak moom ci wàllu mbiram, ndax léegi réew mi dafa xaw a doy waar. Alors lu ñu naan cas urgence ci la ñuy ñëw directement, parce que nag ban monde la ñu nekk léegi? Ndax Idrissa Gana Gueye ñu ngi koy coowal fan yi ci li nga xam ne moom mooy couleur góor jigéen yooyu nga xam ne amaana bi ñu ko fi wane Sénégal, gars yi comprendre ñu woon, mais ñi ngi soog a comprendre, parce que tey ñi ngi commencé di sponsoriser équipe yi pour seeni couleur ñu koy dugal ci numéro yi. Suñu doom bi rejeté na ko, ñu sanctionné ko. Maanaam ñoom seeni loi, est-ce que c'est par force ñu exiger ko ñun te par rapport ak tey xale bi contrat moo ko taxoon yóbbu pour wàllu football?
Waaw, di la wax ni la loolu noonu nga ma laaj, dama ciy sawar a tontu. Lool sax. Ndax gis nga wàllum góor jigéen bi dafa commencé am ampleur boo xamante ni di nga dégg commencement bi rek, mais xamuloo fu mu yem.
Dëgg la.
Ndax fépp fépp ñu ngi ciy dugal seeni loxo. Fépp Yàlla waxoon na ko nag ne axiru zaman, mujj jamono, nii lay demee nii. Biñ koy dégg boobu ay tout tànk lañ.
Dëgg la.
Mais ku nekk sa bopp doy na la misaal, ndax la mu waxoon ci alxuraan bi yëpp moo wàcc nii. Di wax ni Idrissa Gana Gueye moom sunu doom jooju di doomu sénégalais, di jullit àqan, ndax nit lu mu nàmp rek lay taxamti ko. Dañ koo yar fi ñu ko war a juree, mu juddoo ci dëkk bi nga xamante ni wàllu Yàlla yëpp fi lañ la ko suñu borom dëxëñ. Macha Allah, moom it xam na li mu doon. Xam na li mu gëm. Xam na ni jullit la te lislaam ci moo sax ci xolam. Te it muy taalibe maam Limaamu Laay. Waaw, fi mu bokk dafa foor.
Ba ci image am sax foo ko fekk mook doom ji, donte doom ji yaay ji nasaraan la, mais kaamil buy julli doom ji day ànd ak moom di julli.
Maa la wax lii.
Kon
Kon moom mu ngi tàggat doomam ne ko moom lii la doon. Moom amul faiblesse wone ni moom ci diine lislaam la bokk. Te bi muy signé ñoom, signante wuta woon ak ñoom ne mbirum góor jigéen. Mayo yi Waaw, ñuy ji def LGBT lañ koy wax xaw ma.
Publicité bi, couleur bi. LGBT.
Couleur góor jigéen ñi lan lay wut ci football? Àdduna xam nga ne yàqu na, yow xam nga ne góor jigéen du football.
Déedéet.
Donc xaalis la ak ay moyens. Àdduna bi nag mu ngi bëgg a tas ndax xaalis. Ndax xaalis yàq na lu baree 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 bare, te góor jigéen ñi dañoo yor seen xaalis di financer ay club. Mais nag ah, fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp teppal de. Di la wax ni ñun ay jullit lañu.
Ay doomu jullit lañu. Chrétien bi sax, Jésus Christ sax dafa dàq góor jigéen.
Wallahi.
C'est bokk na ci lu kenn bëggul. Nee nañ moom buy dox ngay dox sax, sunu borom sib na ko. Léegi lan la ñu bëgg di leen boole ci biir nit ñi? Li ñuy yëngu lu ne ñu dugal leen ci.
Di rax.
Fan yee gis naa ay kaamil Alxuraan yoo xam te ñu ngi ci def couleur LGBT yi. Di ko joxe ci daara Alxuraan yi. Ñoom donc ñoom diine l'islam bi dañ koo bëgg a fay, waaye gis nga Yàlla suñu borom, ku ko nar a fay yow yaay am problème. Moom noppi na démb, tey doog a ñëw. Ndax lam daan def ci yoon jamono yonent yeneen yi, xam naa ne sang-sang yi am na fu mu ko teg. Ndax mbugal yam daan mbugal ak ko mën a def. Waaye li mu fonk Seydina Muhammad muy sang-sang yi moo tax ak la mu waxante woon ak moom. Ak bëgg gi mu ko bëgg. Ngal la ñun Seydina Muhammad sauvé nañu ñun jullit yi. Kon ñun nañu jël sunu matuwaay te jéem a jàngiwaat Alxuraan, xam li Yàlla wax ñu di ko doxal. Tey ñuy yar xale yi ci siraatal mustaxin. Te wàññi école français yi. Ndax ñàkk xam sa diine rek. Tey jii moom mii mi ñuy nar a solo mayo bi, bu xamul woon diineem da koy sol.
Gis nañ ci sax am na si ñoo xam ne ñu ngi ci équipe bi, mais sol nañu ay ñoon Bamba Dieng, ñu ngi leen ciy souligner.
Moom nag moom wax dëgg Yàlla turam wi rëy na torop. Tur wi rek mënoon naa tax mu bañ a sol yére yi. Ndax ay milliards, 6000 milliards sax jar ko. Ndax Bamba moom ku ne xam na ne Bamba exemple la, te turandoowam jaayante naag boroomam ba Yàlla may ko li mu am. Kenn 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 nattablewul ni Sëriñ Tuubaa amul morom. Dafa liggéey jaayante ba Yàlla may ko lim ko may. Kon Bamba nga la na delloowaat xelam rek, xam na dafa juum. Waaw, ñu koy wàññiwaat muy delloowaat xelam rek te xam ni tubaab yi à chaque fois nii nañ ñuy def, dañuy nax.
D'accord, ñu gis ni comme li nga wax léegi, fëkk yóbbuwul xale yi, mais ci côté football xool nañ pexe bu ne, mais ñi ngi jéem a jaar ci côté sport tax, alors que ñoom ku ci mel ni Ismaïla Sarr bi mu defee publication sax ñu ngi koy teg pression ba mu dindiwaat affaire boobu. Dindi photo yi mu ci defoon. Ñu gis ni pays même Europe ba ci tubaab yi am na ci ñoo xam ni d'accord ñu ci wàllu góor jigéen yooyu, ñi ngi jéem a accompagner ki nga xam ne mooy suñu doom Idrissa Gana Gueye.
Dëgg la, mais dinañ ko accompagner ndax ku ànd ak Yàlla doo daanu.
Dëgg la.
Te ku Yàlla téye say mbagg doo daanu. Te ñoom suñu doom yi football ci club yi mag yi, na leen leer ni tubaab yi mënuñoo dem sans ñoom. Kon ñoom bu ñu ragal fi ñu jëm, nañu lànk bañ a sol maillot yi, bu ñu ko sol. Tubaab mënul def match te boolewu ci nit ku ñuul.
Bu jaree quitter Paris sax nga quitter fa.
Nga quitter fa dem feneen.
Dëgg la.
Ndax taal bu Yàlla taal sànni ci matt a gën fay ko.
Dëgg la.
Mënuñu ci ñoom dara. Mënuñu ci ñoom dara. Nañu continuer di doxal seen doxal te gëm diine bi ñu nekk, muy diine lislaam.
Nee nga sax ci suuf sax yaa ngi ñuy dee naan ku ne na xalaat bàmmeelam.
Waaw, na ku ne
xalaat bàmmeelam moo tax mu rejeté lii.
Ah, bàmmeel, ñetti fan bàmmeel moom man dama koo ragal. Man jaata dama koo ragal. Waaw, bu courant coupé da ngay imaginer rek courant nga jékki-jékki rek 23 heures courant ne kamaj coupé.
La ilaha illallah.
Kon yow boo nekkee si sa biir bàmmeel bi loo fay xalaat?
Mais ñoom dafa mel ni xalaatuñu yooyu quoi, parce que tout le temps da ngay gis ni dañ ko boo xoolee ñoom seen dëkk dañu accordé góor jigéen yenn pays européens yi. Parce que
Ñoom, parce que ñoom dañoo gëmul dara. Ndax mosoo gis koo xamante ni àddunaam daf ci am léppam. Te li Yàlla wax ci Alxuraan mu weddi ko. Bible bi, li nekk ci bible bi mu nekk ci Alxuraan bi. Mu nekkee jàng nga Alxuraan. Boo demee chrétien bi jox la bible bi nga liir ko, ñoo yem. La fa nekk moo fa ne.
La fa Yàlla wax.
Waaw, Yàlla nag gis nga mbir moo gis escalier la. Yàlla bu ko neexoon tey réew àdduna bi yëpp nekk ay jullit.
La ilaha illallah.
Waaw, waaye moom muy borom kun moo doxale ay mbiram nii. Kon nga la waay ku ci nekk yoon wa nga nekk.
Donc kon taxawaay soxna Ndeye moom lan la ci côté ci Idrissa Gana Gueye?
Waaw, di ko encouragé rek.
Waaw.
Di ko wax ni fi mu tëyee.
Ndax Yàlla.
Foofu la. Waaw, ñun Yàlla rek la ñu àndal. Fi Yàlla rek a fi nekk.
Wallaay, moom moom lépp.
Waaw, Yàlla moom moom lépp. Te moom mii taalibe maam Limaamu Laay. Maam Limaamu fi mu toogee, macha Allah, moom ñëpp gis nañ ko ndax bañ nañ ko ba sant amu fa, ñëpp Laay Maxtaar la ñu wuyoo. Kon xanaa ñooñu rek ñoo fort ci Yàlla ji, ñoo ci seey.
Wallahi.
Waaw, di ko ñaanal nag, yal na ko Yàlla lafal cat.
Yàllaa ngi wane bopp, Yàllaa ngi wane boppam sax ndax àdduna bi ñëpp a ngi posté, ñëpp a ngi ànd ak moom.
Ñëpp dañuy ànd ak moom, ñëpp dinañ ko jàppale ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax fi dëgg rek a fi nekk.
Wallahi, dëgg rek a fi nekk. Jërëjëf.
Dëgg kese fi nekk.
Jërëjëf.
Di leen wax ne nag tubaab yi duñu jóg ci duñu noot. Moom jaam gi ba tey boo ko bëggee tekkil sa bopp di nga ko tekki.
Wallahi.
Waaw, mais boo leen joxee sa bopp rek ne Yàlla mu ngi lay nuyu te gisuloo leen, da ngay indi sa bopp problème.
Sa bopp problème, dëgg la.
Waaw, fii lu fi am Yàlla Yàlla la. Te ku nekk nag sa destin mënoo ko romb.
Déedéet.
Ñi nekk footballeur international mënuñoo romb footballeur international.
Dëgg la.
Kon nañ gëm seen bopp.
Nañu gëm seen bopp. Aywa, mu nekk soxna Ndeye, wax dëgg Yàlla, wax ji moom tout le temps nitu dëgg la. Te lii ñoom ñëpp buñ ko gisee ñu toog noppi, dafay mel ni seen intérêt bopp tout le temps moo tax ñuy génn, te alors que ñoom ay doomi réew mi lañ, di xale bi di seen doom. Alors beneen bi nag moom mooy tubaab bi duñ jug ba tey di ñu noot, parce que tey wax nga ko léegi, coowal Ballon d'Or bi tamit ci suñ benn doom bi Sadio Mané bi nekk Liverpool, nekk Angleterre di fa jouer, ñoom ñoo war a finalu ak Real Madrid le 28 mai bi incha Allah, muy semaine prochaine. Mais coowal Ballon d'Or bi dafa mel ni tubaab bi ñi ngi lali pexe, parce que tout le temps ci réseaux sociaux yi wala ci yenn télévision yu mag yi Benzema ngay dégg.
Dëgg la. Nee naa la ku ànd ak Yàlla doo daanu. Te Sadio Mané moom macha Allah dafa ànd ak Yàlla. Te kat am na Ballon d'Or. Ndax li mu def ci social, def ko ci ay tabax ko ci ay jàkka ki jumaa.
Dëgg la.
Moom xam nga ni Sadio Mané nit ñi fi nekk sax di wax waxu Ballon d'Or, mais moom xelam mi romb na Ballon d'Or.
Oh.
Romb na ko. Barki Seydina Mohamed, romb na Ballon d'Or te suñu borom moo ko taal. Buñ ko naree fay dañuy indi seen bopp problème. Ñu ngi lali pexe nag, ñu ngi lali pexe te seen final bi dina doy waar, dina métti torop. Waaw, waaye nag.
Ñu ngi lali pexe quoi maanaam.
Waaw, ñu ngi lali pexe pour ku ne xam na que la mën da nga ko
Maanaam tubaab bi li ñuy wane gëmuñu ko daal. Maanaam tout le temps gëmuñu.
li ñuy diwoo Xeeñuñu ko. Tubaab lu muy diwoo xeeñu ko.
Ok.
Da lay sourire fekk te yoo am na lu des. Ndax loolu te suñuy maam la woon ba tey. Ñoom dañ lay bëgg-bëgglu te duñ la mës a bëgg. Ndax buumu jaam gi noot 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 la rek ci lañ taxaw. Suñu borom nag mooy atte. Moom mi ko bañ ba suñuy maam nekkoon ay jaam, ñoom seeni maam nootoon leen. Yàlla di dox ba Sëriñ Touba jële fi loolu yëpp. Ak sunu maam yu baax yi nekk ci réew mi. Kon ku yebu def ndànk te xam ni Yàlla noppi na. Tubaab yi ñoom Molière ku leen yeewoon ne leen seen match yii, seen équipe yi dina am noir bu ci football, dañ naan la déedéet.
Te nee nga club yëpp ma am na noir.
Ku ci amul noir sax da nga koy wëri. Dañ koy daleen di jaral ñuy wër ay milliards.
Alors parce que
di dajale ay milliards di jënd ay joueurs.
Kon léegi nan la ñuy ñëwee fii di jënd xale yi ba pare bëgg leen di exiger seeni mbir par force?
Waaw, mooy loolu.
Dëgg la.
Moom mooy loolu parce que nag ku ne ku sa yàpp bopp réer da ngay làmb sam kaang. Waaw, ñoom buñ sañoon seeni doomi réew rek la ñuy tudd. Nee naa la Yàlla noppi na. Sadio Mané lijjantiwul ay Ballon d'Or de. Am na Ballon d'Or. Sunu borom mu ngi koy dimbali, mu ngi dimbali jaami Yàlla yi.
Lu ñëw rek bénéfice la.
Te ku gëm Yàlla la na, ndax saa bu ma gisee image am muy yéeg ci avion wala muy voyager, course baa ngi ci loxoom.
Allahu akbar. Oh, wax nga dëgg de.
Remarque boobu def naa ko ci moom.
Kurus bi ñu bëri seetluwuñ loolu nag.
Kurus baa ngi ci loxoom muy sàbbal boromam. Kon kooku war ngaa xam ne li ko fëkk yow ki dem ba ilimaan yi di def ay nu mu tuddati bu ñuy julli àjjuma. Li ñuy def.
Wasifa kaamil.
Déedéet. Bu ñuy julli àjjuma bi, balaa ñuy julli ba pare, ilimaan bi di wax ci di xutba ci Sadio Mané.
bu ñuy Ah, moment bi ñuy xutba.
Di ko xutba ndax nee na dafa am lu ko impressionné, am lu ko yéem ci xale bi, ndax kuy fay ko ay milliards, téléphone am toj. Te ilimaan bi ko def kooku naar la, du sénégalais.
La ilaha.
Mu ne ko waaye xarit bi ne ko waaye yow lii téléphone bi nga yor, mu ne waaw, ndax mu mun naa jënd téléphone ay 3 millions, ay 6 millions, mais duma ko def ndax fi ma jóge la.
Oh.
Da ngay toog sa Afrique ga nga dëkk, da ngay toog gis ñoo xamante ni du ñu am dépense, duñ lekk, duñ naan. Léegi allo rek nga jël ci bëgg cee dépassé ay millions. Bii toj na waaye maa ngi wuyu.
Oh.
Mu leer na la ni kooku fëkk yóbbuwu ko.
Nee na sax bu doon jour imam lay doon.
Waaw, moo ngi noonu. Nee naa la nit lu mu taqamtiku rek, li mu nàmp rek lay taqamtiku.
Te du ñëpp la Yàlla di def noonu.
Déedéet, déedéet. Moom li olof naan ku juddoo ci pajaas màggee ci peron, loo am mat laa lay dal. Jaru dalul Sadio Mané.
D'accord.
Sadio Mané moom même bu mu juddoo ci pajaas màggee ci peron, lu mu am bokk na ko doomu aadama yi. Kon kooku suñu borom moo ko baaxal.
La ilaha illallah, wax na dëgg de.
Ko dimbali te ñaanal ko Yàlla.
Man de kurus gi man seetlu ma ko sax man.
Ndax mun naa romb fii te moom footballam bi laps de temps la rek, du ci dee de. Ndax nit ki boo ko gisee ni muy demee rek nga xam ne dafa am lu mu mission bu muy dox rek pour dimbali askanam. Su paree am na yeneen projet yu muy dox lu dul ay Ballon d'Or ak football yi.
Am na leneen lu ko tax a jóg.
D'accord, mais lan mooy secret Soxna Ndeye? Ginnaaw nag mbir mi, dégg ngeen li mu wax ci Sadio Mané ak Idrissa Gana Gueye, lan mooy secret Ndeye? Parce que wax dëgg Yàlla, ñëpp signé nañu. Li tax ñuy tout le temps Allô Sénégal di ànd ak yow ci say waxtaan, parce que ay preuve la ñuy wane. Am na ñoo xam ni doo leen sax saraxal say dëggal, doo leen sax jox bagage, da nga leen di seetal seen mbir sotti. Mais am na ñoo xam ni da nga leen di seetal, génne leen seen i sarax fii, Yàlla faj seen i aajo. Maanaam macha Allah, loxo bi dafa tedd, loo wax nit su ko defee Yàlla won ko résultat. Lan mooy secret bi?
Dëgg la, ñuy sant Yàlla rek, ndax sama xarit bi sëñ Amsatu Mbàkke nee na ma: "Soxna Ndeye," ma ne ko waaw, mu ne ma: "Ku war a sant nga, ndax dangaa am fatahu, bokk nga ci ñi nga xamante ne bu nu waxee rek suñ borom day def."
Laa ilaha illallah.
Ndamoo wuñ ko nag, ñu ñaan Yàlla gën ñoo yokk dëgëraay te musal ñu sa seytaane. Waaw, sama taxawaay mooy samay maam rek. Waaw, ndax defe naa ne moom ku yor ay bagage sax, boo ko ne jàq xam ne kii boroomi yëf la, boroomi mbir la. Ñu jox ma ko nag, ma fonk ko lool.
Nga xam ko.
Xam ko it, téye ko. Te li may wax rek, nee naa leen jàngiwu ma ko fenn, dañ ma ko jox. Waaw, dañ ma ko jox, ma ci jàppale jaami Yàlla yi. Te nag li ngay wax, am na ñoo xamante ni da nga leen di seetal, wax leen ay sarax, seen aajo faju, te garab sax doo leen ko jox. Kooku sun borom rek moo mën.
Maanaam dag leen di xoolal.
Waaw.
Doo leen yónnee dara.
Déedéet.
Nga wax leen génne leen seen affaire fii ci say jàll, ay seen aajo faju.
Seen aajo faju. Ñu koy sante Yàlla. Di leen wax ne moom Soxna Ndeye moo ngi nii. Nekk seen sœur, nekk seen yaay, nekk seen xarit, nekk taalibe bu xeebu.
D'accord, mais d'accord, nekku taal, mais dama bëgg ñu taxaw foofu tuuti, parce que tey avant bagage yi, parce que dama bëgg ñu gàttal émission bi rek tëj ko, ndax ñu bari xam nañ la. Maanaam ci li nga wax ni am na ñoo xam ni da nga leen di xoole rek, wax leen seen aajo faju, maanaam ci looy ndono ci say maam, parce que nag secret bi nga xam, maanaam secret bi lan la? Maanaam jubóog suñu borom la wala di wéetoog suñu borom tout le temps? Parce que fu ñu la fekk yaa ngi julli, yaa ngi wir di waxtu du la raw, looy def sax bu waxtu wi jotee, tant que defu julliwuloo doo am jàmm. Donc lan la maanaam secret bi ci jalañ yi la wala lan la, wala da nga naan Yàlla bàyyee naa la ak lépp, jaam bi bëgg naa nga faj ajoom?
Waaw, Yàlla rek laa bàyyil sama bopp. Xam nga taalibe Baye Niass moom tënk na lépp. Waaw, taalibe Maulana Cheikh al Islam tënk na lépp. Yàlla laa nit ñi buñ la yaakaaree, yow yaakaara Yàlla ba mun a faj seen aajo. Waaw, mais ñaan boo gis dafa am buntu. Nee naa la ñaan boo gis am na buntu, te it am na tëjukaay.
D'accord, léegi nag ma bëgg ñu ñëw ci buntu yooyu, parce que nag dafa am loo xam, parce que bëri na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi leen di invité ci yenn télé yi, ñuy wax ay musiba, te je pense que dafa mel ni xam-xam bi dafa am lu ci laxasu. Léegi dañu dégg ñu ne am na ñoo xam ne dañ naa leen du ngeen rey, bu ngeen bàyyiwut rey yi ngeen di rey, du ngeen jug ci jéye yi di am nii. Ma yaakaar ne nit ki bu reyul te bu tabaski jotee mu jënd xaram rey, comprendre ma daal foofu. Bëgg naa nga dimbali ñu ci.
Di tabaski bu jotee nga rey, ngay doomu jullit nga ne doo rey.
Wala loolu ñoom ñoo koy def di dox ci maaye lu nit ñi, comprendre ma daal.
Déedéet, dafa am réalité boo xamante ni daf fi nekk, ndax am na ñoo xamante ni dañu yor ay xàmb, yor ay tuur. Ñooñu deret bi da leen di yëngal. Day yëngal seeni rab. Des fois nga gis koo xamante ni, maa ngi jéggul nag ci kàddu gi, day jékki-jékki xel mi xaw a dem. Waaw, loolu boobu ca ray bala. Waaw, nekkul sarax yëpp la ñu ray. Sarax mun nga ko génnee te doo ko rey.
Ah da du yëpp Du yëpp la ñuy rey.
Mais li war a génn day génn. Déedéet.
Mais am na ñoo xam ne dañuy rey.
Waaw, am na ñoo xamante ni moom rey par force la. Amoo ay tuur, amoo xàmb, nga ne doo rey. Loolu yow boo feebaree doo jóg, ndax bakkan rek mooy remplacer bakkan.
Kon gëmuloo ñuy toog naan kenn warul rey.
Ah, gëwuma ko de. Kenn warul rey. Bu tabaski jotee nga rey, boo amee ngénte rey.
Te loola sacrifice la,
Booy feet rey. Dama ne la réew mi dafa lëndëm te bakkan rek mooy remplacer bakkan. Fii ku fi feebar, bu la seytaane jàppee, boo bëggee mucc da ngay rey.
Laa ilaaha.
Ku fi feebar, boo bëggee faju dëgg, da ngay rey. Xanaa nga ñu sampal la, nga am ay samp.
Merci.
Say maam nekk ay ñu samp di ñu di leen ndëppal, kooku moom amoo droit reyloo ko.
Ah, ki nga xam ni samp na yori tuur doo ko reyloo, mais am nga ay pexe.
Waaw, waaye nag nee naa liggéey daal dafa am yoon, ndax loo jàng, ah, boo ci naree tari du yàgg de. Ndax léeg-léeg nga fàtte ko de.
Kon Kon
Waaye koo xamante ne da ngay tëdd, sun say maam di la won, sun borom di la won lu leer ne la nangam bii ak nangam bii, ah, kooku nag defe naa ne moom nekkul lu ñuy làmbatu, ndax bu ma la seetalee rek nga xam ne lii ma la seetal gongo, ndax du ma laam-laamee, làmbatuma. Jox ma sa tur rek ak sa sant, te nee naa la bu ma aaloo, bu ma tàngee dëgg, damay wax tur.
La ilaha illa, mais kon maanaam musiba mi ngi am, parce que tey yenn kàngam yi toog ci télévision yi naan diw warul rey, kooku xamut lu muy wax.
Waaw.
Parce que Ñu ngi dox ci maayu nit ñi.
lu ñuy wax. Ndax Business bi moo bari léegi.
Ah.
Waaw, dañoo business bi moo bari. Gis nga, dara gënul neex nga am ay bagages. Yàlla di la dimbali ba pare, li ngay liggéey nga bëgg ko, dara ko gënu ko neex. Waaw, ndax amour bi nga ci am rek ak xolu yërmande bi nga ci am rek, sunu borom da lay dimbali.
Fekk nga xam ko.
Nga xam ko.
Ok.
Waaw, nga la nañuy gëstuwaay te bàyyi fo bi.
Dëgg la, fo bi dafa bari quoi, dafa bari.
Folklore bi baaxul. Ah, di jël xaalisu jàmbur di ko lekk baaxul.
Dëgg la.
Waaw, di lekk xaalisu jàmbur baaxul, ndax léegi rek ñu ngi naan aaxiru zaman lañ taxaw. Te ku ne sa bopp doy na la misaal.
Te li ngay wax dara du ci dëgg.
Déedéet.
Dëgg la.
Dara leeru la ci. Nañ bàyyi yooyu. Waaw, te ñuy sàmm xale yi, surtout ma xale yu ndaw yu góor yi.
Waaw, loolu danaa ci ñëw.
ci Élection yi.
Danañ ci ñëw yeggali, parce que foofa it bëggoon naa sax nga wax ci avant ñi ñëw ci secret wu sa sarax, parce que say sarax tamit dafa baax lool pour nit ñi xam ko, parce que kooko génn loo Yàlla faj aajoom. Ma bëggoon nga ñëw ci sarax yi, ñu soog a ñëwaale ci xale yi, parce que élection yi dafa mel ni fan yi am na lu xew ci réew mi, xale yaa ngi dem.
Sarax yi moom, macha Allah, moom ñi ma jëflanteel ñëpp xam nañ ni macha Allah, te samay garab nee naa la boo ko sangoo 2 fan di nga sentir ni kat alhamdulilah, ça va très bien.
La nekkoon ci yow dañ na.
Waaw, loolu nag du ñun, du man, Yàlla la. Ndax Yàlla rek mooy nangu. Di leen wax ni fii képp ku fi dugal xaalisam dañ lay seetal balaa jant bee saw. Man soxna Ndey jomb naa di lekk alalu jàmbur te duma ko defal dara.
Te ñu lay soxla donte bari na.
Waaw.
Mais da nga koy teg ci yoon.
Dama koy teg ci yoon rek.
Ok.
Ndax ram bi du nekk ci biir kër gi. Nga wëlbatiku téléphone yi sonné. Am na ñoo xam ne dañuy dugal léegi bëgg nga seetal leen léegi. Boo amul patience, xanaa ñoom buñ ma woon rek allo rek jot ma, dinañ war a jaaxle sax tiit.
Dëgg la.
Waaw.
Ah,
ku ñëpp soxla rek moo mooy xaw a jafe. Waaye nañu ànd ak patience te xam ne képp kuñ ci jël xaalisam balaa jant saw dinañ la wax looy dégg sa nopp bi.
Macha Allah, mais ñëw ci sarax yi, secret Ndey ci sarax yi, parce que ñu bëri nga koy def di gis résultat. ak problème bu nit mënti am.
Waaw, sarax yi Mooy loolu, nee naa la. Ku bëgg sa aajo faju, sarax bi la jalang bi di wax def ko. Waaw. Ndax waxu la, woowu la ne la da ngay fay temps. Sarax ay sarax la lay wax ne la génneel xaalisu sarax bi lii la, joxe ko nga am jàmm, ñu yónnee la say bagage. Bu sa aajo fajoo nag yaa xam looy teg ci jalang yi.
D'accord, ah kon sarax yi soxna Ndey di wax du moom.
Déedéet.
Dafa am lu ko koy wax loo.
Non, non, du man, ndax nit ku nekk ak saraxam, ku nekk ak sa sarax ji. Waaw, mun ngaa seetaloon 100 nit, ku ne nga wax ko benn benn bopp sax, benn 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 façon sarax, loolu amul.
Mais ba pare for nañ ci wéy que ni yow booy seetal nit da ngay jël sa temps, maanaam da ngay jël sa temps pour wax ak nit ki ba lépp lu nekk ci moom ginnaaw Yàlla mooy matale.
Dëgg la.
Dara du ci dañ.
Dafa am benn femme bu ma woo ne ma allo, ma ne ko allo, mu ne ma dama doon xool, dafa am lu may xoollu. May xool ndax mën ngaa seet. Ma ne ko bisimilah, ne ko wax ma sa tur, mu wax ma sama tur, ma commencé baa laay dal de, ndax lettre alphabétique sax A la commencé.
Dëgg la.
Bu dee alxuraan bi la, alifun ngay dalee wàcc ci suuf. Donc may lim di lim di lim di lim ba mu yuuxu ci téléphone bi.
Ba yegg si ca point ba, yegg si ca point ba.
Waaw, ne ma doy
ak mën a seet.
Ne ma lii laa doon laajte. 100 nit wax ma ay tur yoo xamante ni te pourtant ñu ngi fi di rëy garamb bu lool. Di xaabar xaabar, koo ci gis muy dawal oto bu rafet. Ñooñu ñëpp mu lim leen.
Ñii di jaar Ndar, ñii di jaar
Barke Tidiane, kenn du Mam Baye, kenn du moom, kenn du Baye, kenn du Baye Ñas.
Gosaas.
Waaw, barke Cheikh Tidiane.
Nga ñëw ba laal ci point bi.
Waaw, laalaat leneen sax lu ci bokkul, dafa mujj yéemu ne ma soxna ci jërëjëf, nangam laa la waroon a fay waaye maa ngi ciy dolliwaat nangam.
D'accord, bala ñuy tëj émission bi ñëw ci wàllu kasor ak càngat yi, ñu tëj ñu ñaanalante. Am na ñoo xam ni des fois da nga leen di wax loo xam ne ci seet du ñëwagum, mais dañuy toog ba jëmmi jamono, ah lii la ma soxna Ndey waxoon.
Loolu du yàgg jëmmi jamono de, ndax man li may seet tabarkàlla amul jëmmi jamono. Bu ma la seetalee balaa une semaine Nga gis ko, parce que am na benn femme boo xamante ni dama ko seetal moom it, moom di ko wax ci place am, ne ma place bi amul liggéey, amul benn problème.
nga gis.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, 2 fan lañ ci te barki Cheikh Tidiane mu woo ma ne ma li nga ma waxoon ci place bi moom laa dund nii, dàq nañ ma.
La ilaha illa.
Léegi nag nu ñuy def? Ma ne ko nu ñuy def ba ma la ko waxee gëma ko woon.
Wala nga wax nit sarax mu toog ba mu nekkoon na la ndey li nga ma waxoon.
Waaw.
Du changé. Bu fekkee ni wax nga ko sarax.
Sarax yi bu weesoo 3 fan day soppeeku, jalag bi da koy soppi, day changé. Leneen la lay laaj.
Ah, say sarax yow maanaam jooni jooni lay doon.
Waaw. Bu weesoo 3 jours day changé.
Ok, d'accord. Léegi li ne ci moom dafa bari, ñu ñëw nag ci wàllu kaso yi. Parce que bu fekkee ni kii dugg, soxna Ndeye, ban pexe la ci am, wala koo xam ne tey ñu ngi koy indil problème ci yoonu tribunal, mu nekk fii wala mu nekk bitim réew, ak wàllu kaaraange?
Dëgg la. Ñi nekk tribunal, ñi nga xam ne taxawaguñu. Waaw, parce que am na ñoo xamante ni tëj nañ leen sax ba pare. Dégg nga baax li ma la wax. War leen a juger, jugement bi day tardé. Parce que këyit yi dañ koy ndës mel ni ku leen fàtte.
Looloo gën a bon.
Boo seetee ba seet defuñu dara.
La ilaha illallah.
Ñu nga am na ñu fa tëdd 5 ans, am ñu fa tëdd 10 ans, am ñoo xamante ni seen kilifa dem nañ fu ne. Nga la waaye sëriñ si nañuy yërëm jaami Yàlla yi. Ndax man seet rek bu ma la ko seetalee ne la saraxu nangam lay génne, barke Cheikhou Tidiane day génn. Am na femme bu ñu jàppoon yàggul dara. Gorom moo ñëw ba ci man wax ma ko, ma ne ko génnegul, mu ne ma déedéet. Bi ma ko xoolee ne ko nañu góorgóorlu ñu def saraxu nangam. Biñ ko defee woowu ñu ma de, ndax ñoom bu seen aajo fajoo rek jeex na.
Sénégalais mel ni ku ñuul a mel noonu.
Waaw, maa ko woo ne ko ana diw, mbaa génn na? Mu ne ma waa génn na.
Eh waay.
Kese. Waaw, parce que
Te da nga doon fawoon dina ko génne leen lii.
Waaye dama koo def rek te Yàlla rek tax, ndax da di jigéen te daa njaboot.
Moom moo tax nga ni am na ci yoo xam ne du ma la jox dara sax naan la yóbbul ko ca foofu mu nekk, ay def leen ko ci ñam ak yooyu.
Déedéet.
Sarax ngay génnee.
Déedéet, loolu kon dootul jalang. Ay yóbbul leen ko ca ñam baag du fa demee du sax yooyu. Yooyu yëpp am na de, waaye kon dootul jalang, ndax jalang moo la naan bu defee lii si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dossier ñu génnee ko.
D'accord, léegi à part bala ngay tëjee ci xale yi.
Ñoo xam ne dañ lay tëjlu ba pare liggéey la, doo génn, sa dossier dañ koy fàtte. Nit ñi dañoo soxor.
La ilaha illallah.
Tëj la ba damm caabi ji, loolu mooy tëj ba damm caabi. Am na ñoo xamante ne dañ lay ameel, ñu leer na le ñoo la ameel.
Ñu créé la.
Ñu créé la, coow am ci, nga xeex ak ñoom, gaañ leen, ñu tëj la. Loolu mooy perte di perte la ba pare dem ci sëriñ gën laa dëj foofu, doo fa génn, ñu fàtte la à vie.
Mais yooyu ay nga ci lool, macha Allah. Aywa, léegi nag bala ñuy tëj émission bi, ci app yi ngay joxe ci wàllu njurum doom yi quoi, soog a joxe ñett cangaay yi, ku ci nekk na ku ci bëgg nan lay demee ak lan lay def ci nit. App yi ngay joxe pour lan la loolu? Dafa mel ni wàllu njurum doom it nee nga jigéen bi nga xam ne taxaw na wala amaguloo borom kër, ñi nga xam ne dañoo am rab, rab téye leen ba mënuñoo sëy, li ci nekk bari na, wala ñu am seen doom, seen doom di dem, app ngay joxe. Ñi seen doom yi di réer sax app nga leen di jox.
Waaye ñi seen doom yi di réer sa laay njëkki sax.
Waaw, demal barab sàngam ma nga fa aka ci aka koo mën.
Waaw, indi ma yére xale bi rek.
Laa ilaha.
Fu mu nekk dana génn. Am na ku doomam demoon fii ci unité 10 gi. Yére baa ngi nii, jël seegu ko sax ba xale bi ñëwee. La mu waroon a joxe joxewu ko. Xale bi fii la réeree ci terminus su parcelle bi. Xale bu góor ko, ndax ko am 15 at dootoo gone.
Déedéet, no menteng.
Waaw, indi t-shirt bi mu indil moo ngi fii. Ne menteng, xam nga fu xale bi feeñee? Louga. Ma ne ko dinañ la woo, fii lay génne. Dinañ la woo nga dégg ay nouvelle am. Louga la xale bi yeewoo te jigéen na ko yóbbu.
Kon daal ñi seen doom yi di dem, moo xam fii wala bitim réew, mais am na ñu ne bitim réew mënuñ laa jox yére, lan moo ciy pexe ñoom?
Dañ ko jox GP bi mu indi ko.
Ah, foog yére bi ñëw.
Waaw.
Laa ilaha.
Foog yére bi ñëw de.
D'accord, ñu ñëw ci nga ni maanaam ci côté bi, maanaam foog yére bi ñëw wala soit amu ci beneen pexe, foog yére bi ñëw.
Si, yére bi dina ñëw, yére am nañ ci pexe kay. Le temps yére bi di ñëw. Am nañ ci pexe, di nga ko dégg, di nga ko gis. Ndax loolu moom suñu borom moo ñu ko dimbalee.
Mais yére bi moo gën a gaaw.
Waaw, yére bi moo gën a gaaw, waaye it per daal carax benn patt daalam.
Waaw.
Moom fu mu nekk dina ñibbisi. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di la wax ni sëy yi ñuy appalaate rek.
Ok.
Yàgg nañoo appale ay nit, te fi mu toll ni xale yi ñëpp a sàjju heure ménage. Waaye man dama leen di wax ni na duñ defar sëy boo xamante ne après day tas. Koo xamante ni daal bëgg nga sa waay, te loolu bu la jaralee nga toog fa, na nga fa toog muñ fa. Ndax dégg ngeen ñu naan njaag nangul màcc nga fi kaani, yéey nga fi xorom. Nga la de leen bu ñu leen takkee de leen góorgóorlu di toog ci seen sëy, yéen góor ñi ngeen di muñal jigéen ñi. Waa cangat yaa ngi nii moom, macha Allah.
Càngat yoo xamante ni yii pour dindi liggéey moo taxaw nii, moo nekk ne ak ay bagage am. Waaw, bu ñu dindee ba pare nag, dañuy ubbi, daal di defar. Boo ubbee buntu wërsëg yi, suñu borom nangu, nga daal di ubbeeku, buntu wërsëg yi mën a ubbeeku. Bi mooy Alxuraan bi, complément bi. Moom blende laa ko tuddee, moo ànd ak ngeer bi. Bi moom doo def kenn dara, mais lu la waay def mu delluwaat ci kawam. Thanks la day bonde. Di leen wax ni it wàllum joueur yi ak footballeur yi nañuy góorgóorlu tey sangu. Waaw, ndax fi mu ne nii football xew na trop, waaye gis naa ci liy ñëw ci football bi lu doy waar. Xale yi buñ defarul, suñu joueur yu bari moom gisuma leen baaw. Xam naa après dinañ ci waxaat ndax temps moo amut.
Jërëjëf, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo rek di wax ni nañuy téye xale yi. Élection yii.
Xale yu bari ñi ngi dem far yi nag, xaw ma écho yi ñu ngi koy wax am déet. Xale yi, bàyyi leen doomi jàmbur yi ngir Yàlla.
Bari.
Bàyyi leen doomi
jàmbur. Laaj deretu nit.
Laa ilaha.
Duñ leen rey nag, mais deret lañ leen di laaj fi mu ne nii, deretu ndaw bu góor. Nañuy téye xale yi. Te wax nag ni député yi nañu moytu. Te xam ne àdduna bi dara jaru fi dara. Falu Falu rek.
bari na coow li.
Falu doon dara rek ci dëkk bi tax nga bëgg a yëngal sa askan. Waaye mbaa boo faloo di nga ko fekke. Mbaa boo faloo doon député di nga ko fekke. Wala li leen di sant askan wi fal leen, mbaa di ngeen ko def. Ah, fal député, fal nañ ma, fal nañ ma, ngay ci kër ci kër yi, faale woo ña la fal. Ah, problème mu askan wi di gën a métti. Defe naa ne moom député moom pour askan wi mun a sauver wu la. Buñ naree voté loi bu baaxul, ñu jëlee ko fi. Di wax ne Macky Sall na bàyyi xel askanam, na bàyyi xel sénégalais yi bu baax a baax.
Oh.
Waaw. Te nag ku mën a génnee dugub bu basi na nga ko génnee.
Kon xale yi ñuy jël yóbbu rayuñ leen, maanaam traite yi la ñuy jël di ko.
Kese fi mu ne nii du ñu ray de, dañ lay kidnappé rek, am luñ dagg dagg loxo bi wala ñu dagg tànk bi, jël ci deret bi dékk ko fenn yóbbu ko. Bàyyi la ak sa doom. Sacrifice yi bari nañ, nañ moytu.
Ilaha illallah, jërëjëf. Moo nekkoon soxna Ndeye Diatta, waxam nag du neex wax dëgg Yàlla.
Nañ génnee dugub bu basi bi, saraxe ko 3 kilo. Kilifa gu ne ci nawet bi. Waaw, sarax boobu moom maa leen ko jox, nañu góorgóorlu ñu def ko dugub bu basi. Ku ne.
Feeñul internet pour nax nit ñi, dafa feeñ internet pour dimbali doomu aadama yi. Ñi ko xam, xam nañ ko bu baax a baax ci wàllum fajum Yàlla. Dem leen ngeen xooli ñi am xam-xam, ngeen dem ñu dimbali leen te Yàlla tax. Te bañ a topp télévision yu mag yi, topp ñii nga xam ni peut-être am nañu opportunité toog ci télé yi di wax yoo xam ni teguñu ko fenn. Jërë ngeen jëf.